RFM matin, 7h40, sunu gan Pape Gorgui Ndong, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Ñi nuyu tamit El Hadj Ndiogou Diène, yaay maire Pikine Ouest, nekkoon itam ay jamono ministre de la jeunesse, bokk ci APR, parti Macky Sall bi nga xam ni daa yëngu fan yi. Ki ko yëngal mooy Moustapha Diakhaté mi ñu ne démb commission discipline parti bi dogal na ni génne nañ ko ci, dàq nañ ko. Loo ànd la wala loo àndul?
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu bu baax a baax El Hadj Ndiogou, waaye di nuyu aussi seen auditeurs yëpp nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew yëpp. Sant la bu baax a baax ci invitation bi. Question bi nag, dañ ciy dem droit rek, ndax d'accord naa ci wala d'accord ma ci. Man ci biir parti politique laa bokk. Ci parti politique dafa am statut, am règlement intérieur. Donc bu ma ci adhéré aussi, damay bokk ci li nga xamante ne moom moo définir ni muy doxee. Kon bu ci banqaas yi nga xamante ne nekk nañ ci biir parti bi, bu ñu jëlee décision, man ma nekk ci biir parti bi, dama ciy d'accord. Xëy na nag mën nañ commentaire la nga xamante ne moom moo xew ak nam xewee, waaye moom ci njëlbeen d'emblée, ku bokk ci ñi nga xamante ne tey décision bi am na, mën naa ci d'accord, mën na ma bañ a neex, waaye dama ci d'accord puisque nag ci biir parti bi laa bokk, d'accord ci règlement bi nga xamante ne tey
Waaye da ngay am péete, d'accord nga ci wala d'accordoo ci?
D'accord naa ci commission discipline, comme ci biir parti bi la bokk. Képp koo xamante ne tey am nga ay écart ci wàllum discipline bi nga xamante ne mu ngi ci biir parti bi, commission discipline jël décision, soit mu avertir la, wala mu jox la blâme, wala mu jox la.
Mais loolu yëpp nag moo ci amul nag.
Wala
Dañoo xëy rek ba xër ñett rek ne dàq nañ la.
Yooyu xam nga dafa bokk ci règlement bi. Bu fekkoon ne dañoo def loo xamante ne bokkul ci règlement bi, boobaa mun nañ insurgé wu ne d'accord ñu ci. Mais blâme ak avertissement ak exclusion définitive yëpp dafa bokk ci li nga xamante ne mooy règlement bi ci biir parti bi. Commission discipline ñu am prérogative yi def ko. Kon bu ñu ko defee te wéer ko ci ay firnde yoo xamante ne mën nañ ko expliquer rek, war nañ ko mën a d'accord.
Mais si règlement intérieur parti bi, li mu wax mooy mu nit koo xamante ne dafa taxawal beneen parti wala boo ko xamante ne day lëkkaloo ak beneen parti, boobaa ngay lañ lay dàq. Loolu amul, moom courant la taxawal te seen règlement intérieur bi prévoirul ay courant.
Luy courant? Xam nga courant moom, parfois nit ñi dañ koy expliquer rek di ci wax, waaye Alliance pour la République mooy parti bi. Yow nga bokk ci parti bi, ñëw ne da ngay refonder parti bi. Yow kay, wax dëgg Yàlla, kon kay loolu beneen parti la, loolu nekkul l'Alliance pour la Non, doo du courant.
Loolu problème bi de. Courant lañ la wax. Alors que règlement intérieur bi, li mu wax mooy formation politique beneen boo ci bokkee la ñu wax.
Loolu du courant moom. Li ñu war a wax mooy lan moo motiver ngay am tey taxawaay refondé waat parti bi. Mais Moustapha Diakhaté, pendant 7 ans, il a été avec l'Alliance pour la République, nekkoon na ak li nga xamante ne tey mooy gouvernance yi président Macky Sall pendant 7 ans. Au moment où moom mu nekkoon nag maintenant président groupe parlementaire bu Alliance pour la République, bu Benno Bokk Yaakaar, nekkoon député, waroon a mën a gën a taxaw ci soxlay askan bi, puisque foofu la ko askan bi joxe woon ndomb baat pour mu wax ci turi askan bi pendant 5 ans. Moustapha Diakhaté, li muy wax nii amuloon ci biir parti bi. Lu tax waxu ko? Mu pare ci 5 ans yi, ñëw toog ci weti président de la République ba 2 ans yooyu jeex. Léegi maintenant beneen mandat am, moom nekkul ca fa nga xamante ne foofu la war a nekk. Léegi mu commencé naan nag dafay lijjanti la nekk ci parti bi ak la nekkul ci parti bi. Li ñu war a demandé wu mooy pendant 7 ans il n'avait pas, amuloon fenn fenn fu mu mën a poser débat ci li nga xamante ne tey moom lay wax jamono jii ñu nekk nii. Waroon na ko mën a def, lu tax defu ko?
Maanaam day faj mer.
Voilà. Donc nit ki Sénégal nañ bàyyi aussi à chaque fois bu ñu amee loo xamante ne métti nañu rek ci benn nit, ñu génn bëgg a nekk nit ki nga xamante ne ñooy ñu ne ñuy wax au nom des populations. Te am na ay jamono yoo xamante ne nekkoon nga aussi munoon wax au nom des populations, waxoo ko, gisoon li nga xamante ne mu ngi fi woon, defoo ko, ba benn jamono nga jóg taxaw ne maintenant nag man dama koy wax. Loolu lan moo soppeeku?
Mais parti tamit ay nit ñuy ànd la, dafa war a am waxtaan, maanaam débat interne. Dafa mel ni fii gars yi si suñu parti yi, parti yëpp la problème mooy gars yi nanguwul débat interne, maanaam lu doxul nga ne lii doxul, nañ ko saytu. Boo ko waxee rek ñu dàq la ci parti bi ne da ngay fipp. Pourquoi ça?
Xam nga boo bokkee ci biir parti politique, dafa am instance yu ñuy waxtaanee, waaye am na waxtaan boo xamante ne tey boo ko bëggee indi ci place publique bi, mais waxtaanatoo pour defar parti ba, da ngay waxtaan pour vilipender, da ngay waxtaan pour yàq. Boo nekkee ci biir parti politique nag, yaakaar naa sa première ambition dafa war a nekk defar.
Booy defar, am na ay instances yu ñu defar pour nit ñi bu ñu fa dajee waxtaan, toog, lépp loo xamante ne naqari na la nga wax ko fa mu leer. Boo bàyyee instance yooyu yëpp, jër nag la presse, lépp loo xamante ne am na loo xalaat rek nga ñëw ci presse nga wax ko fa. Mais du ñu adhérer noonu ci parti politique, du ñu construire noonu parti politique, du ñu defaree noonu parti politique.
Xanaa Seen parti kay, waaye démocratie moom ak wax sa xalaat moom amul parti, amul daayira, amul beneen kuréel. Wax sa xalaat moom ñëpp ci méngoo ci àddina ni ku ne am nga ci sañ-sañ.
Waaw, xam nga nag ku nekk am na sañ-sañ yi wax sa xalaat, waaye boo tënkoo ci benn parti mu am règlement aussi, parti boobu par rapport ak règlement yi am nañ sañ-sañ it boo génnee ci la nga xamante ne mooy seen règlement te adhéré woon ci, ñu teg la daan ya nga xamante ne moom moo ca war. Moustapha Diakhaté dafa génn ca la nga xamante ne moom la adhéré woon ci biir Alliance pour la République. Taxawaay ba nga xamante ne am na ko ci woon pendant 7 ans, dañoo dem ba benn jamono mu ne 7 ans yi jeexal naa ko ci ànd ak parti bi, ànd ak ci li nga xamante ne mooy règlement bi, bëgg naa nag léegi génn taxawal sama yëfi bopp. Booy taxawal sa yëfi bopp nag, mun nga koo taxawal te doo xastante kenn. Mën ngaa génn taxawal sa yëfi bopp, doxal sa yëfi politique na nga ko def na nga ko bëggee, comme na ko président Macky Sall defee.
Est-ce que da ngaa njort ni da ngeen a njort ni Moustapha Diakhaté pexem mooy tasaare ginnaaw ñu ngi wax ne Macky Sall day toogaatam du toogaat, dana ko bëggam du ko bëgg bu ñu yeggee 2024? Est-ce que da ngeen a njort ni taxawaayam bi am na lu ne ca ginnaaw loo xam ne dafa jëm ci faagaagal APR wala muy xalal yoon keneen?
Ah, man li ma mën a jàpp rek mooy liberté am la moom ci taxawaayam. Mu génn ne ni parti bi di doxee neexuma, waaye na génn rek te génn bu rafet rek te bañ a nekk ci xastante. Lan moo nekk ci ginnaawam nag, ñan ñoo koy accompagner, ñan ñoo ban ambition la am bu nekk ci ginnaaw, man mënuma ko gis, puisque jàpp naa ne ay acteurs politiques lañ. Waxtu ba nga xamante ne xeex bu jotee, ña ko dàq fuuf dinañ nekk ci terrain bi pour def ko. Ña nga xamante ne tey dañoo am ay base politique yu leer yu taxaw yoo xamante ne nag ci biir parti bi mën nañ leen ràññee, ñoo ngi ci biir parti bi taxaw ànd ak président de la République ci parti bi ni muy doxee. Moom am na droit nekk ci leneen la nga xamante ne war na cee nekk, waaye parti bi aussi am na droit jël ay décision, ay sanctions yoo xamante ne def nañ ko ñu daan ko parti.
Li ñu fi ñuy jeexalee ci foofu mooy yéen seen i communiqué yi ngeen di bind ci français, faute ya ca nekk, léeg-léeg sax président de la République génne ay communiqué am ay faute. Xanaa xamu leen ne yéen a ngi yàq njàngu xale yi ci seen faute yooyu. Loolu moom nu ngeen ko mënee itam ci parti bu yor nguur rawatina?
Waaw, xam nga loolu nag moom dafa am ku ñu koy dénk rek. Dafa am koo xamante ne loolu dafa am koo xamante ne moom la ñuy dénk ne lii bind ko, li ñu xalaat ni bind ko, ñooñu ñoo war a gën a góorgóorlu rek.
Mu mel ni yéen waa APR seen njàng soriwul.
Non, njàng mi moom, njàng moom fii ñëpp a jàng. Ça dépend nag ci am na ñoo xamante ne nag seen njàng, seen xereñ dem na ci wàllum mbind, puisque ñëpp mën nañ jàng, mais am na ñoo xamante ne tey ñu xereñ lañ ci wàllum mbind nga xamante ne bu ñu koy def vraiment même virgule yi sax dañ koy respecter de sorte que benn faute du ko ci gis.
Loolu mooy yoon sax, parce que tamit lu officiel looy génne yooyu dafa war a nekk loo xam du am faute.
Ci biir parti bi am na ñoo xamante ne qualité yooyu la ñu am, am na ñoo xamante ne fonction yooyu la ñu am. Xëy na ña ñuy dénk nag ñu koy bind, ñoom ñoo war a concerté wook ñëpp rek, waaye monopole moom de la connaissance kenn amu ko fi. Ku ci nekk chaque jour da ngay xëy di jàngi rek, chaque jour da ngay xëy di wuti connaissance yoo xamante ne.
Xam naa loolu beneen gëstu la, xool ba xam APR ñëpp am nañ entrain.
Ci wàllu seen daan yi ba léegi, article 26 bu règlement intérieur dafa wax ne les sanctions sont prononcées par le président sur proposition de la direction exécutive nationale avec possibilité de recours auprès du conseil national dont la décision à l'espèce est sans appel. An seen directeur exécutif national, est-ce que sanction bi conseil national ànd na ci? Xam nga yooyu ay jalgati la yoo xamante ne yéen seen bopp la ngeen jalgati seen règlement intérieur.
Non.
Article 26 moo wax lii.
Non, du jalgati.
Ah.
Article 26
direction exécutive nationale bi. An conseil national.
Entre conseil, xam nga commission bi, commission de discipline ñoo joxe seen décision. Yeneen instance yi nga xamante ne war nañ ñëw, ku ci nekk di nga def sa liggéey.
Direction exécutive nationale la ñu wax.
Waaw, direction exécutive nationale boobu. Il y a la commission de discipline bi nga xamante ne moom moo war a entendre d'abord ki nga xamante ne moom moo fauté.
Yaa ngi ñëw de am na mu, est-ce que loolu am na, entendre nañ ko est-ce que?
Non, jarul entendre. Commission parti bi waxul entendre.
Dafa entendre loolu.
Non, parti bi waxul entendre. Parti bi waxul entendre. Parti bi, règlement bi ci li mu wax, jàppul ne dañ laa war a entendre. Dafa jàpp ni entendre kay yàgg na. Li ñu entendre, lan la ñuy entendre tey ci Moustapha Diakhaté? Moustapha Diakhaté, tout ce qui se passe dans ce pays là sur sa page Facebook, mu wax li muy war a wax, kon kay jaratul entendre.
Mais ñoom Cissé Lo wax nañ fi lu fi gën a garaaw. Gis nañ Cissé Lo, Macky Sall dalal ko, jubóog moom. Lu tax moom defu leen noona ca moom?
Xam nga nag, man li may wax nii tey ci position bi ma am nii di ko wax, Mooy position bi nga xamante ne en tant que militant ak ku respecté sama règlement intérieur, am na loo xamante ne démarche boo xamante ne nag man mën naa jàpp ne moo gën ñuy dem ci décision exclusion définitive. Tey ni ñu def ak Moustapha Cissé Lo, waxtaan ba juboo am, waroon nañ ko mën a def ak Moustapha Diakhaté, mais jàpp naa ne def nañ ko. Bu leen fàtte ne Moustapha Diakhaté moom ci boppam bind na fi ci page am ne rencontré na président de la République, am na fi yàggul, rencontré nañ, ñu waxtaan ci li ñu war a waxtaanee ba président de la République di ko tooñ. Loolu moom moo ko bind. Kon jàpp naa ne gise nañ, waxtaan nañ, mais xëy na waxtaan ba ak ni nga xamante ne parti bi noonu lay doxee, Moustapha Diakhaté jël na beneen yoon boo xamante ne du parti bi. Kon ñun it suñu mun ñun mënuñ tënk nit ki ne ci lii rek ngay tënku. Bu ci tënkuwul nag, parti bi am na droit taxaw taxawaay boo xamante ne mooy dafay joxe sanction. Mais aussi ñun ci suñu biir parti bi aussi war nañ ko xoolaat de sorte que dialogue bi dina gën a mën a dinañ mën a yaatal waxtaan.
Loolooy safaan wi di woote dialogue ba noppi di dàqaate seen biir parti.
C'est ma dàq bi, xam nga, parti boo xamante ne nag c'est la première fois muy dàq parti bu am ñaata at?
11 ans.
11 ans, c'est la première fois ñuy jël benn sanction dàq nit ci biir parti bi.
Mais ab parti moom, comme ni politicien di wax, addition la ñu soxla, mais du soustraction. Bëgguñu luy wàññi, mais luy yokk sax fa moo leen yitteel, moo leen mooy seen intérêt.
Parti parti bi parti bi parti bi D'ailleurs sax loolu moo indi sax jafe-jafe yi nga xamante ne ñoo ngi koy rencontré, jafe-jafe yu ndaw yi ñuy rencontré ci biir parti bi. Xam nga, boo jëlee l'exemple du Parti démocratique sénégalais, parti la boo xamante ne dafa màggee ci opposition, ci opposition la màggee ba yaatu. Mais ñun APR ci pouvoir lañ màggee, puisque dañoo judd ci opposition bi mu 3 at ñu arrivé au pouvoir. Kon ci pouvoir lañ yaatoo, ci pouvoir lañ màggee. Ak difficulté yi nga xamante ne nag ak gestion pouvoir bi, tey bu ñu demee ba 11 ans ñuy soog a am benn ku ñu radier ci parti bi, dëgg Yàlla taxawaay la, taxawaay la boo xamante ne tey c'est vrai que wàññi nit ci sa parti neexul.
Dàq nit, est-ce que ndam la?
Non, neexul, du ndam.
Dàq nañu ni, est-ce que loolu ndam la ba ngeen wax naan c'est la première fois ñu dàq kenn yoon, loolu du ndam.
Du ndam. Oui, mais Mais xam nga loolu boo ko amee Waaw, waruloon a am, waruloon a am, mais face à l'impossible nul n'est tenu.
Dañ ko waroon sax moytu mu bañ a am.
Am na loo xamante ne tey boo ci boo boo ko boo ko jànkontelee munoo ci dara, il faut sanction am, il faut décision am.
Coow li yëpp daal mooy bañ a may nit ñi ñu wax seen xalaat seen biir parti, waaye foog naa du ngeen mën a ŋalaab ñëpp, ndax waa ñoo lànk ngi nii nga xam ni jàpp ngeen leen samedi, dugal ci police bi ci grille yi 2 fan, génnee leen. Ñoom tey daañu ko tollanti ngir ŋàññ yokkuteb courant gi. Loolu mbetteel la lool ci nguurug Macky Sall, ñuy jàpp ay nit ndax yi dañoo séddale kayit ne nit ñi yokkutem courant bi jaaduwul ci réew mi. Mbetteel dëgg.
Xam nga Babacar, nekk ci mbedd mi di joxe kayit, man jàpp naa, man personnellement, ku ci nekk am nga ci droit. Nit ku ne am nga droit nekk ci mbedd mi di séddale say kayit. La nga bind ci sa kayit ya nag yow la engagé, la nga bind ci kayit ya yow la engagé. Waaye it man it jàpp naa
Yokk courant bi jaaduwul, nguur gi day nax askan wi, loolu day sàcc askan wi, loolu est-ce que am na lu ci grave?
Man damay ñëw ci fee
Yokk courant bi jaaduwul, nguur gi day sàcc askan wi ci facture yi, loolu lan moo ciy grave?
Man ci fee yi laay ñëw. Xam nga dama la ne ku ci nekk am nga droit Ku ci nekk am nga droit am lu la metti ngay ñaxtu, joxe flyers.
Njóogu kay ay fee la la jox fi mu toll nii.
Wax dëgg Yàlla, ku ci nekk am nga ci droit. Mais man it jàpp naa ne agent assermenté bi nga xamante ne moom la yoon dénk ordre public Liggéeyam.
Te ngeen yilif leen. Di joxe ordre police à travers le ministre de l'Intérieur.
Non. Waaw, mais ñoom liggéey la rek. Ku ci nekk donc maanaam agent assermenté la, policier bi nga xamante ne moo nekk ci yoon bi, ki nga xam ne moom lañ dénk pour ordre public, bu jàppee ne moom ci liggéeyam am na kuy ñëw pour def trouble à l'ordre public, moom dong la yoon am may sañ-sañ mu jël kooku téye ko. Moom moo xamit lan moo tax mu def ko.
Est-ce que Pape Gorgui Ndong foogu leen ni war ngeen mën a respecter askan wi bu ngeen nekkee ci nguur di tëccaate, bu ngeen nekkee ci opposition di ŋàññ wàllu démocratie ak ñoom déggal Macky Sall ba mu nekkee opposition?
Nee nañu ma léegi suñu benn militant ci Koungheul dañ ko arrêté, muy Ahmed Suzanne Camara. Suñu yeboon nag ubbi prison yi, parce que kon daañu arrêté ñun ñëpp, ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Loolu du tere nit ñi manifester, parce que réew mi démocratie moo fi sax. Réew mi du nangu dictature, réew mi du nangu ndono du am ci Sénégal ñun ñu koy fekkee.
Da ngay seet lii rek ah.
Waaw, li président de la République wax lu leer la, leer naññ la. Jël nit dugal ko ci kaso du tere nit ñi manifester. Ka koy jël di ko def nag moo am responsabilité bi. Ka jël wax ka nga xamante ne moom lañ jox responsabilité ordre public, mu ñëw téye la, am na lu tax mu téye la, moom moo ko war a justifier. Moom moo war a wax lan moo tax mu téye la, lan mooy problème bi nga xamante ne gis na ko ci séddale flyers yooyu. Puisque man jàpp naa ne man Pape Ndong, ci démocratie bi nga xamante ne moom lañ nekk, séddale flyers, bu fekkee ne flyers yi nag la nga ca bind lu leer la loo xamante ne amul lenn lu war a mën a, puisque nag séddale flyers mun ngay séddale flyers njóogu bind ci ne dama bëgg ngeen ñëw ñu dem attaquer président de la République.
Binduñu loolu.
Non, waxuma loolu, waxuma la loolu, waxuma la loolu, waxuma la ne moom lañ ci def. Dama leen xam nga dama la ne séddale flyers njortu naa ne lu war a mën a nekk la, amul problème.
Kon jàpp gi jaaduwul, jàpp gi nañ jàpp jaaduwul.
Non, lañ nekk la nekk ci biir flyers ya nag mën na indi loo xamante ne tey jox na agent assermenté bi mu teg loxo. Ma jox la exemple, dama la jox exemple, waxuma la ne ñoom moom lañ def, dama la jox exemple ne lu mën a nekk la. Ku jël ci flyers bind ci ne tey damay woo nit ñi pour ñu dem attaquer président de la République, agent assermenté bi bu ko xoolee war na laa mën a teg loxo. Waxuma ne ñoom moom lañ def de, mais dama la wax ne ci principe joxe flyers, séddale flyers, nit waruñ cee jàpp kenn. Waaye ki nga xamante ne moom lañ préposé pour sécurité ordre public, bu amee loo xamante ne décelé na ko ba ñëw téye la loxo, puisque ñooñu nag dañ leen téye, entendre leen, ñu pare, ñu bàyyi leen ñu dem ñibbi.
Tey nee neen 2 fan.
Waaw, 2 fan di
jël. Te jàpp boobu sax nee nañ jaaduwul woon, war woon sax am. Jàpp ci
ñaari fan, 2 fan yi lañ leen doon entendre rek, kenn yóbbuwu leen prison. Kenn yóbbuwu leen prison.
Mais jàpp bi ci boppam sax, entendre beeg yooyu sax, est-ce que jaadu woon na, moo warul woon?
Jàpp bi nag Jàpp bi nag, xam ne naa la agent bi nga xamante ne moo fa nekk, bu jàppee ne yow mii daf laa war a entendre, mais jàpp bi il faut mu ñëw entendre la, il faut mu jàpp la, yóbbu la pour entendre la.
gis na warul woon sax.
Entendre boobu nag moom la ñuy wax jàpp. Jàppuñu leen, yóbbuñu leen kaso, yóbbuñu leen fen, dañ leen jàpp, entendre leen, bàyyi leen ñu dem. Kon bu leen neexee it ñu dem tollantewaat la nga xamante ne ñoo ngi koy def, mais nañu respecté rek maanaam li nga xamante ne mooy règlement.
Léegi Léegi itam yéen, ginnaaw dañ leen a fal ngeen war a toppatoo askan wi seen i yitte, njàng maa ngi nii, syndicat yi xàcc nañ bu yàgg di leen may ngeen saafara seen i soxla, signé woon ak ñoom ay déggoo, respecté wu leen ko 2018 ba léegi.
yi réew mi.
Ba tey jii mooy pàcc wu njëkk ci yëngal gu mag gi nga xam ne syndicat jàngalekat yi fas yéene nañ ko yëngal. Loolu moom noo ko gisee ak itam est-ce que ki leen jiite réew mi itam am nay mébétu saafara ko ci du gaaw ba njàngu xale yi du yàqooti?
Mbébéti saafara ko ci la nekk fi dem ba mu yegsee au pouvoir ba léegi. Nañ fàttaliku nag situation bi nga xamante ne tey état du Sénégal fekk na ko enseignants yi ak protocole yi nga xamante ne fekkoon nañ ko fi déjà ñu signé ko, kenn respecté wu ko.
Waxatuñ yooyu yi ngeen signé 2018 lañ wax.
Yi ñu signé, mais dafa am continuité. Xam nga état continuité la. Doo ñëw tey ne man li ma signé rek moo ma yitteel, bàyyi li nga xamante ne ka nga remplacé dafa amoon ay signature ya nga xamante ne defoon na ko, mënoo ko. Donc boo ñëwee da ngay boole lépp te revendication yi du taxaw, du arrêté. Donc nañ quand même louer effort yu mag yi nga xamante ne état du Sénégal def na ko ci éducation bu Sénégal. D'abord ci li nga xamante ne jëm na ci ay wàllum infrastructure, mais ci même enseignement, enseignants yi nga xamante ne seen condition de travail ni ñu fexe ba améliorer ko, am na lu ci bare bare.
Depuis Abdoulaye Wade loolu moom.
Non, président Macky Sall Mais ci président Macky Sall.
liggéey na ci lu bëree bëri. Abdoulaye Wade li mu ci liggéey, est-ce que Macky Sall liggéey na ko ci?
Ci président Macky Sall lañ gisee alignement bi. Déggatoo fi vacataire, déggatoo fi leneen, ñëpp enseignant lañ. Donc loolu nag dafa am un coût boo xamante ne état du Sénégal chaque année mu am ci taxawaay boo xamante ne mu ngi ko ciy def. C'est vrai que toujours am na ay jafe-jafe yoo xamante ne am na ba léegi, mais état du Sénégal bokk na ci prérogative yi, maanaam ubbite waxtaan bi nga xamante ne am na.
Jërëjëf Pape Gorgui Ndong. Bëggoon nañoo wax tuuti ci xalaatu Seydi Gassama bi ñi nañu bàyyi yamba bi ñu koy jaay nu ñu neexee. Loolu de mooy gone yi tux leen ba noppi itam, ginnaaw Macky Sall joxu leen xëy, ñu boole ko kum tux bu metti, xam naa mooy tàkk leen rek am déet. Yaa nekkoon ko ministre de la jeunesse, xëyu ndaw ñi, loolu itam yéeme na lool.
Xëy ndaw ñi day.
Pikine nga dëkk, gone yaa ngay xëy rek di naan café Touba, toog ci bopp koñ yi, liggéeyuñu.
Ñoo ngi Sénégal moom, ñoo ngi liggéey. Sénégal liggéey am na fi, ñoo ngi liggéey. Xëy na na nga xamante ne tey waroon na koo mën a amee pour absorber ñi nga xamante ne ñoo yegg ci marché du travail yëpp amagu fi. Waaye nag ci nguuri président Macky Sall Wax dëgg Yàlla, ci wàllum emploi, ku def ci mandat plus de 490 emplois salariés hors emploi agricole, yaakaar naa ne ba pare promettre 1 million d' emplois ci beneen mandat bii ñëw, te ay mécanismes yu leer nekk fi pour def ko. Kon jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, espoir war na faa mën a nekk.
Jërëjëf Pape Gorgui Ndong, jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène. Jaa ngeen jëf mbokk yi, yendoog jàmm.